Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigal ak kilifteef ak kàddug ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, suñu borom dolli kattanam, dolli ak wéram, ba naalu rëy wii nekk ci kanamam sotti ba yenn na toppaat ci. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Kaddu yi nag kaddu yi nuyoo la ak cant ak ngërëm ak i santaane. Nuyoo bi nag mi ngi koy jëmale ci ñu bokkal lislaam ji yëpp, bàyyiwul kenn, mboolem ñu bokkal këri diine yi rawatina ak kilifa yu tedd ya fa ne, ku ci ne mi ngi lay jot li sam nuyoo, du jokk bokkuk lislaam gi waaye di jokk bokkuk dëkkandoo gi. Di nuyu itam ñu nekk seqal réew mi, bàyyiwul kenn. Di nuyu di ñaan jàmm nag ci alaalu islam yi bépp, suñ borom sott fi jàmm ak ci àdduna si nag fu doomu aadama nekk rek, ndax Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne ñaanam gépp mooy yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamiihal wara yaa hadiyan radaa. Kon bàyyiwul kenn. Yërmandem joojee nag fa la Cheikh Mouhamadou Mountakha toll, moo tax yërmandem ji bàyyiwu ci kenn ba suñoon àdduna sépp am jàmm, te ñu ngi koy ñaan te ci rafet njort yu bu baax. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ginnaaw bu mu santee ñi nga xam ne ñoom la seqal lislaam mu nuyu leen, di sant nag ñi nga xam ne ci kilifteefam lañ nekk, mu seq ñoom liggéey bi di liggéey Sëriñ Tuubaa, te ñëpp nekk ci ak ronam. Di leen sant cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem, ndax lépp lu mu nekk rek ànd nañ ko moom. Nam toppe woon ay kilifaam rek daa wax ne sama kilifa dama koy bàyyi ak sama bopp, bàyyi ko boppam, ñoom ñëpp delloo nañ ko ba kawe njortu. Comme nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, rawatina ci liggéey bii nga xam ne dinaa ci des faat moo ñu tax a jóg. Di sant ñi nga xam ne seen maam yi ñoo àndoon ak sëriñ bi liggéey bi ba liggéey bi ak si fii. Wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun ma'al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. Kon mi ngi sant bokki taalibe murid yi nga xam ne itam digal ak tere la seq ak ñoom, fu kàddoom jugee rek kenn ku ne boo amoon sa soxla sa la gën a ñor danga ko bàyyi wuy si watu sëriñ bi. Bu fekkoon yaa ngi ci say soxla sa àdduna nga bàyyi ko ne ci yittee sëriñ bi ba keroog yittee sëriñ bi di mat. Kon ñoom itam nee na mi ngi leen sant di leen gërëm te leen di xamal ne seen yitte ak seen taxawaay ak seen bëgg Sëriñ Tuubaa mën na ko seere, te loolu rek mooy li am solo. Ku la jiitu ci Sëriñ Tuubaa ci bëgg ko, jiitu la ci liggéey Sëriñ Tuubaa raw na la bu faw. Kon nag mi ngi leen di sant ndax xam nañ ne yoonu murid kat bu agsee fii lépp ñaanu Sëriñ Tuubaa la waaye.